Alleluia, alleluia, alleluia. No gon le no Faap fe, o Ɓeenga fo Yiif Tedu la. Alleluia, alleluia. Ci turu Baay bi ak Doom ji ak Xel mu Sell mi. Alleluia, alleluia, alleluia. Au nom du Père et le Fils et le Saint-Esprit. Alléluia, alléluia, alléluia. O Yaal oxe Roog in Yeesu Krista, o Mumucil xalaaw na adna fo na asamaan. In wey ngidmang, in wey njokahinang calelof. Yeesu Krista, jokanjal no xa saax axe fop. O Yaal oxe Yeesu Krista, jokanjal wo fe refna o Mumucil na adna fo na asamaan. Ngidmang o ngidim onqe jegkeerna xap na adna fene i ndefna, Krista Yeesu. O Yaal oxe Roog Faap in, in way mbaasnooxa pakaad ke i mbakaada, bakaad fa lay, a pesoro, a xalaatoɗ, o ñoowooɗ fo ku andoona yee a bona bon na doomi Adama no sakalo na adna fe. O Yaal oxe, laxadi in fo fo'oy le wo ɓaxooxna une seule fois à la croix de Golgotha. Là-bas, o Yaal oxe, o lay Faap waasani den yaam andee ke de mbi'a. Nous sommes des pécheurs, pécheresses. Pardonne-nous, Seigneur Jésus, nos péchés. Aide-nous, Seigneur Jésus. Nous sommes des pécheurs à tout moment. C'est lui seul qui pourrait nous laver avec ton sang qui est versé à la croix une seule fois. Seigneur Jésus, à la croix, tu as dit, Seigneur, pardonne-le, pardonnez-le. Comme nous savons ce qu'on fait à notre Dieu. Seigneur, pardonne-le. C'est toi qui as dit ça à la croix. Si nous demandons pardon, si tu nous pardonnes, si tu nous pardonnes, et si tu nous pardonnes pas, nous ne pourrons pas faire rien dans le monde entier. Yàlla Buur, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax, di jégalu suñuy bàkkaar, muy jëf, muy wax, muy leneen, lépp lu mu mënta doon. Soo ñu jégalul suñuy bàkkaar, duñu def wala ñu xam wala ñu mën dara, ndax yaa wax ci croix bi: Papa, baal leen, ndax ñàkk a xam moo tax ñuy def li ñuy def. Jégal leen seen bàkkaar, baal leen. Ñu ngi lay baaluwaat encore. Yàlla Buur, di la wax jërëjëf. Bésu tey jile muy dimanche, bésu tey jile nga xam ne ñun ñëpp bokkandoo ñaan bi ci yow, muy Tabaski, muy dimanche mu sell mu sell mi nga xam ne ñun ñëpp ko bokkandoo tey au Sénégal. Di yaakaar aussi noonu la mel aussi Afrique wala fépp fu mu mënta doon. Yàlla def ñu tombello aujourd'hui di dimanche. Seigneur, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm bu baax. Duñ la mosa bàyyi, duñ la mosa fàtte. Di ñaanal, di ñaan le kilifa diine yi nga saytu leen ci lépp loo xam ne muy jafe-jafe, ndax ñu mën a toppatoo seen bërëb yi, seen taalibe yi. Barkeel kenn ku ne, musal leen ci seytaane. Yàlla Buur, suñ la sante ci Tabaski ak dimanche bu sell mi, ñu ngi lay ñaan nga jégal ñu ñun ñëpp suñuy bàkkaar. Di ñaan aussi ñi feebar ci hôpital yi, nga wéral leen, ñu wér ci jàmm. Ñi nga xam ne dañ lay fekk si tey, Yàlla Buur, aussi ñu ngi lay ñaan nga jégal leen seen bàkkaar. Yaa moon loolu, kenn mënu ko def. Yàlla Buur, kenn du yow, kenn melul ni yow.
Waaw, ñu ngi lay ñaan nga barkel ñépp, di la wax aussi ñu defe ko dewen mu raw ren. Daqal nu saytaane, daqal nu bépp jafe-jafe, jàmmu Sénégal, jàmmu Afrique, jàmmu Europe, jàmmu États-Unis, jàmmu partout. Yàlla buur, maa koy wax chaque jour te yaakaar naa ñépp a koy wax. Suñu gaal, Sénégal suñu gaal, yow rek yaa def loolu. Ñun ñoo bokk ndey ak baay, bokk bés bu rafet bile. Di ñaanal imam yi, ustaas yi, pastor yi, abbé yi, kilifa diine yépp. Yàlla buur nga may leen gudd fan ak tal, ndax ñun ñëpp ñu gën a bokkaat ndey ak baay ci réew mi le. O yaal oxe Roog fi'i jam kam saax le Sénégal, ndeer diine ke, ta ref o sirnoxe, a ref chrétien fe, kilifa diine fe, abbé, faap, frère, sœur, moine, évêque, pape, pasteur, ustaas, imam, saytooxi den, saytooxa in ino fop. Jokanga njal, xeɗana fop na adna fe, yaasam jamof fo paaxelof a xay took adna fe, a xay mu ta refna. Xeɗa jam fe wo a xay no saaxo saax. Yaale xeɗana adna kulxum to wikta den wene itam, o libérer a den, we njirna da mbod fa jam, we ngupeena doole a ndamel, wikti den na jam. O yaale wena njaɓiid kang xaye, o yaal oxe mboxotanga den to jegala den so ɓisa den me moƴna jag. O yaale te ref bes fe dimanche fe, ndaa na bes fe na tening fe, ndaa bes fe na talata wala ardaba, arxames, juma leng o yaal oxe, ndaa itam samedi et dimanche. Seigneur Jésus, i ndakooxiid na tening. Xeɗana adna kulxum jam a adu, jam a falak, jam a roka ndeer kam in ino fop. Jésus Christ, dama lay ñaan jàmm bi ñuy ñaan à tous les côtés ci deux religions yi, jàmm jiitu, jàmm nekk ci ginnaaw, mais jàmm dugg ci diggante bi, maanaam au milieu. Père céleste, nous vous demandons, Père, la paix est devant, la paix est derrière, mais la paix est au milieu de nous, partout dans le monde entier. Je vous demande ça, Seigneur Jésus-Christ, ndax nga mën ñu defal loolu. Yaa Isa ibnu Mariam, yaa ngi ñuy déglu, muy doomu Mariama, kalimatullah, waxu Yàlla, ñu ngi lay déglu di la ñaan loolu. Ruux la ala, ruu Yàlla, ñu ngi lay ñaan loolu. Almasiyu, yow nga xam ne moom la ñuy yónni suñu biir, yow la ñuy wax loolu. Ñu ngi tëdd yendu ak yow, nekkaat ak yow fu mu mënta nekk, ci turu Baay bi ak Xel mu Sell mi. Amen. No gon le na Faap fe, o Ɓeenga fo Yiif Tedu la. Amen. Au nom du Père et le Fils et le Saint-Esprit. Amen.